Boy Niang, sa baay daj na lu nekk, sa baay daj na lu nekk, mais Yàlla dogal ne ko dégol di nga sonn ci làmb, waaye sa doom dina ñëw taawu la. Tey loolu la ñu gis muy Boy Niang. Ñetteel bi mooy Ama Baldé. Tey Parti socialiste ñu waroon delloo njukkal sa waajur, defuñu ko. Tey Yàllaa ne woon Ama Baldé di caati Fallaay dana ñëw felal rangooñu baayam ak njabootam, te loolu Yàlla dogal. Ñett yi il faut ngeen gëm ko, dafa am parcours bu leen di Yàlla fay, bu leen ko yàq. Dama ne ñii ñëw di leen jéem a diviser, na ngeen leen di dax, na ngeen leen di weer, c'est ça. Parce que nag yéen da ngeen représenté Pikine, moomoo leen ñu, ñun ñoo leen moom, parce que vous représentez Pikine. Li nit ñi daj seeni kër, borom cardiaque yi, tension yi, ñi di sonn, yooyu na ngeen ci bàyyi xel. Këréel yi am ci boy yi tey yi bëgg leen jaxase, surtout dolli Pikine yi nga xam ni ba muy metti kenn fekkul, tey bi mu neexee ku nekk bëgg a ñëw nekk seen wet, na ngeen ci bàyyi xel. Man de tout cœur, Eumeu Sène, je lance un appel solennel à toi. Yaay mag, jëlal nga dem sa lox sa tànk, ànd ak ñu baax, ñu yiw, ñu mën a jubaatle, nga jëli sa rakk yi, nga ànd ak ñoom, nga uuf leen, ngeen ànd ba ndam li ñu Yàlla di ñuy séntu ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, Yàlla may ñu ko. Mais c'est ça, loolu laa gëm man, loolu laa gëm. Bu Boy Niang sot taxawle, bu taxawee combat, ñu dem sot la ko Eumeu Sène noonu, parce que barki démb ba làmb arène bi taxawee ba léegi, li am lii nga def yow Eumeu Sène, kenn defu ko fi. Ku mu neex ak ku mu naqari, yaa njëkk a dugal roi des arènes à Pikine. Eumeu Sène barki démb ci arène nationale bi, waxtaan wax dëgg ca la ñu ñaan arène bi de waa Pikine ba léegi daanu dër bi la. Moo tax sport de chez nous laa ko tuddee à Pikine. Mbër mu ciy bër rek xamal ne sport bi chez nous la, c'est chez nous à Pikine. Te Pikine nag drapeau bi warul daanu. Nii ñu jàppoo ñun ñëpp def benn say topp AS Pikine, dama bëgg yéen ñëpp ngeen def ko benn say, tey làmb ji, mag ñu baax ñi topp seen ginnaaw, ngeen ñaan leen te bu leen xeeb kenn, dee leen demalante, dee leen seetante, dee leen waxtaan, surtout ngeen nag dem di seeti sunu baay bi di Pape Diop mbër, parce que moom la fi Yàlla desee, te barke beeg bayra bi moom la ko Yàlla def. Il faut ngeen jox ko, parce que nag kaay ma wax leen, alxuraan bi ñu jàng di waxi gone, waxi mag la, te mag la Yàlla déy alxuraan. Waxi mag day guddee waaye du fanaan àll, wax bu wérul waxtu bu muy jóg la gone xamul. Dama bëgg incha Allah, ndegam sopp na borom buur bi subhanahu wa taala, ngeen ànd def benn say, ngeen taxawal ba ñi doon yàq, ñi doon def yu ñaaw yooyu yëpp, Yàlla weer leen. Kontaan naa trop Eumeu Sène ci geste bi nga def keroog bi nga daane ñëw ba wetu kër Ama, ah Kumba Balde sama jigéen boobu bu baax, bu def yëfi mag, def yëfi nit, ñëw accueillir la, yëkkati loxoom jibile, loolu yëpp maa leen ci sant. Kon loolu laay dellu di ko ñaan, di ñaan mboolem képp koo xam ne yaa ngi encadré xale yi nga loo ci Jules Balde, maa ngi lay lancer appel ci loolu. Maa ngi koy lancer ñoom Abdou Bakhoum, di ko lancer aussi itam Dégol, di ko lancer Bourkhane Wade, di ko lancer Eumeu Sène, di ko lancer tous les.